Dawaas kon jox ñu Alaaji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waaye Macky Sall mi lé kii, est-ce que du buur buuroo buur daale? Tribune yéene kaa ne état d'urgence ba ak état de siège ba. Waaw, dama ne la majorité mécanique ba, député yi nga xam ne ñoo ànd ak moom wane nañ seen doole nag démb kon ci Assemblée nationale. Réew mi quotidien ne dama ne la Macky Sall day, waaw, kattan gi nga xam ne nag maanaam moom lañ ko jox démb day mi ngi ko ni ciix. Waaye ñi nga xam ne dañuy xeex lépp lu jëm ci wàllum ak yelleefu doomu aadama day, droit de l'homme, waaw, nee nañu loi bi lé d'accord uñ ci tey te d'accord uñ ci ëllëg laa la wax. Boog soob li ne dama ne la Macky Sall day tey la gën a am doole. Kaay leen ñu am doole. Macky plus puissant que jamais. Laaste dama ne la coppite yi nga xam ne nag maanaam ñu ngi koy indi nag ca wàllum état d'urgence boobe ak état de siège ba. Waaw, mbir ma fàtte nañ ko dee moom président Macky Sall. Waaw, illimité, Macky illimix ay pouvoir am kay, kattanam, waaw, am na fu mu doore waaye amatul fu mu jëm. Eh way Samba, critique yéene kaa ne dama ne la député day jël nañu Macky Sall ne def ko kon buur, waaye loolee bettul kenn de. Déedéet, gars yi tëju nañu démb, même bu dee opposition bi sax doon nañu kaas. Ñi ànd ak Macky Sall daal indi nañu ay coppite ci état d'urgence googu ak état de siège ba. Yéene kaa gi ne waaye coup politique la de. Mbir mi nag làq na kon ab stratégie yoo xam ne day xam nga lii fan la jëma. Waaw, jaay doole guy raam la ñu gis fii de, ab dictature rampante. Déedéet, lii kay dëbu la. Évidence yéene kaa ne député yi day ñoo kutal seen bopp kan seeni bopp, ñoom ñoo ko kutal seen bopp, dañoo xaru de. Député yi nekk ci Assemblée nationale googee, waaw, dama ne la bii mooy ay yooneel bi yoon ñuy néewal seen bopp doole laa la wax. Lii quotidien ne assemblée kay, waaw, néewal la nit na boppam dooleem de, ña ngay toroxal seen bopp rek ñoom député yi lee. Moo tax maître Assane Dioma Ndiaye, waaw, waa RADDHO, waa Amnesty International ci tribune yéene kaay nee nañu Assemblée nationale kay ñoom ñi ngi tuutil seen bopp sax, ñi ngi toroxal seen bopp laa la wax. Ana séparation des pouvoirs ba? Le Soleil yéene kaay ne en tout cas état d'urgence ak état de siège ba day, waaw, foo ko bëggee noo ko bëggee gi yaatal nañ ko de. Le champ d'application de la loi la yaatal nañu ko. Les Échos yéene kaay ne gars yi naroon a dem nag ca Conseil constitutionnel kay ngir daal di kalaame ji. Waaw, waa Parti démocratique sénégalais day nee nañu ñoom bokkuñ ca ba nuppi sax daal di song nag Abdou Mbacké Dolly, parce que Serigne Cheikh Mbacké Dolly, président groupe parlementaire PDS, waaw, nee na sama doomu baay bi ci boppam nag dafa war di xoolaat taxawaayam ak façon bi muy defee ci biir groupe bi, parce que bu dul PDS tey mënoo am na 16 ci ñoo xam ne ko danoo signé non inscrit yi, juróom-ñeent lañu. Aïda Mbodj, Oulimata Guiro ak Marème Soda Ndiaye day voté nañu wii de. Waaw, enquête yéene kaay ne en tout cas Macky Sall daal mi ngi ne ci kattanam téye na ko de. Macky ci ses pouvoirs. Adama Gaye day journaliste ci 24 heures, waaw, moom daal jàpp na ne gis nga penc nooy réew mi de, Assemblée nationale bi lée li mu def to dara lu dul xaru. Assemblée ba ca boppam moo xaru laa la wax. Maam Jaara Fam moom na jàpp ne am na lees waxul de, gars yi am na lu ñuy préparé. Abdoul Mbaye ci yéene kaay gi nee na gis nga dellu te ginnaaw gii ci wàllum démocratie du jur dara lu dul jaay doole rek, wàllum dictature rek. Ca jamono jooje tribune yéene kaay nee na waaye lan moo tax corona gi Sénégal, dëkk yi nga xam ne ñooy ay dëkkandoom, lu tax Sénégal ëppale leen corona? Looloo jar a laaj. Laaste en tout cas doomu jàngoro ji day léegi gën a gàtt, juróomi doomu aadama lay rey par bis. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Toussaint Manga day député PDS ci tribune yéene kaay, waaw, nee na cabinet ERA amul benn sañ-sañ di wàllum compétence ngir auditer le fichier laa la wax. 24 heures yéene kaay ne troisième mandat wu Macky Sall bi 2024, waaw, Macky Sall est-ce que am na sañ-sañ def maa waxoon waxeet? Hélène Tine ne Macky Sall war ta def maa waxoon waxeet te warul tamit wut ay prox ndoll ngir di représenté waat Sénégalais. Duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg laa la wax. Le Témoin yéene kaay ne Ousmane Sonko day jaloore ak ndam li nga xam ne nag moom la def ca bitim réew ge. Waaw, est-ce que Macky Sall la diaspora bi seen diggante yàqul, Macky ak waa diaspora bi? Waaw, parce que xoolal ma ca deuxième tour élection présidentielle 2012, waaw, Macky Sall waa diaspora bi yëpp moom la ñu àndal laa la wax. Waaye 2019 bi lé Macky day 51% la jógee daanu 49%. Ñu ne déet ni waay, barki démb boo Njaay waa diaspora bi gis nga xaalis bi nga xam ne moom la ñu dajaleel Ousmane Sonko ni lée. Xanaa lii day mandargaal ne Macky Sall digganteem ak diaspora bi mbaa dara jeex. Diaspora boobee l'Observateur nee na Jaari Sow day ma nga Toulouse de, waaye xibaar bi wóorul de. Tribune yéene kaay ne xibaar bu neex bañ am na ca Jaari Sow googee, waaw, mooy hôpitaux yi ak sapeur pompier day joxewuñ benn xibaar. Boog soli ne Jaari Sow moomee est-ce que demul vacances Toulouse? Seen dañ ko fa de. Libération yéene kaay ne ko Jaari Sow foo ne? Ay waay Jaari foo ne? Dakar Times de en tout cas bëri na ay lëndëm lëndëm de lool. Leesi ko yéene kaay ne ëttu procureur ba ca Paris day dugal na ca loxoom nag. Jaari kay fi mu nekk nii journaliste yi nekk ca France ka moom la ñuy waxtaanee laa la wax. Source aané maître Moussa Diop day ma ngay préparé na tontu kon kii di directeur général Dakar Dem Dikk bu bees bi. Maître Moussa Diop dana wax nag oto wu Omar Bun Xataab Sila boobee ñaata lay jar. Marché wu 6 milliards benn.
Société hydrocarbure ba nag ak bun xataab si la Direct News ne waaye 300,000 ñi nga xam ne train express régional bi la di TER bi gaañ na leen de, gaañ na leen de. Ñooñee day ña ngay menacé de boo sàgganee ne gis nga liggéeyu TER boobee danañu ko arrêté de mar di tali. Waaw, dama ne la 3 atu yàllaa ngi ni lée ñu ne ci yoonu TER gi, ay kër yoo xam ne daaneel nañ ko, ay njaboot yoo xam ne tasaaroo nañ, ay jigéen ak ay ndaw yoo xam ni lañ doon liggéey ak am yëpp TER bi yóbbu na leen TER. Ñi nga xam ne dañ leen faa jëlee day ba léegi nii la ñu ngi daw ci seenu ginnaaw ndàmp. Président Macky Sall kon joxe na ndigal, mais dara daa mel ni lii yéex ca APEX gële la ak administration territoriale ga. Lii na tax na ba ñi nga xam ne kon TER gi rey na leen. Waaw, nee nañu daal bu ko laajee nag danañu dox kon dem ba ca pale pale pour ñu dégg ñu rek te nag jàppale ne kenn mënuñoo téye laa la wax. Jabaru Diop Iseg ba woon day teg nañ ko loxo. L'Observateur ne Aïssatou Seydi day nekkoon jabaru Diop Iseg. Waaw, mais ni ko gendarmerie jàppee ci boppam daa ñaaw sax, daal dinañ koy déglu, caabi féete na ko kon ginnaaw. Procureur santaane lu ni mel cay man Sénégal gi le. Waaye nag mbir mi daal xam naa ne ak lu mu doy waar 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 du doy waar ba gën a doy waar suñu pétrole bi de. Moo tax mënuñu koo fàtte de, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.